Djili depuis Malika nee na tout Malika est fier de Thierno Diop. Wax ngeen dëgg de.
Dafa baax, dafa baax, ñu ngi koy ziar baax.
Loolu moom.
Monsieur le maire Talla.
Ah. Ayca Matar Ndoye depuis Rufisque, ma koy nuyu bu baax. Tribune yéene kaay, temps amul.
Ndax fa ñuy jëm a
Fa ñu jëm a tax temps amul. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee léegi nii lu yàggul. Waaw, bu mbay mi doxul, napp mi doxul, marchand ambulant yi gisuñu seen bopp ci réew mi.
Wàññi njëg yi doxul.
Ñu wàññi njëg yaa ngi yokk ci marché bi.
Nawet bi doxul.
Nawet bi doxul, baykat ya fu mu nekk nii ñoom it mbir yi doxul, ñu ngi ñëw ci réewu taax. Nga ñëw réewu taax, investisseurs yi waroon investir ñoom it ñu ngi jël nañ seen idée ba daw nañu dem ci sous région BTP bi taxaw
Chantier BTP yi taxaw.
bi taxaw wallaay.
Ñii di yëngu ci agence immobilière yi keroog ñoom laa invité ma logé, nee nañu xoolal fu mu nekk ñoom tëj dem moo leen fi dese. Amatul dara lu nga xam ne mi ngi dox. Ndaw ñi léegi li si des ubbil nañu leen frontière. Nee na leen ku mën a dem demal déposer nga dem. Waa réew mi ñoo fi des màgget yi, troisième âge.
Am na journal bu ko bind, xam naa di nga ci ñëw. Souveraineté bi ñu enterré nii.
Non, déception bi nekk ci réew mi.
Ban?
Sénégal am na richesse. Am nañu sunu jeunesse, am nañu tool, nañu toog liggéey réew mi.
Waaw.
Yow amoo sax benn pàcc tool booy jox nit ñi. Nga naan dem leen ngeen béyi toolu jàmbur ca bitim réew, ngeen indi weccet bi jëndee ko ataaya.
Waaw.
Yow àll baa ngi nii. Doo ko dagg def ko ngan di tool.
Bay.
Jox ko xale yi comme te dañuy bay ji rek. Au moins fii boo fi toogee di bay, boo wàccee ñibbi sa kër.
Boo wootee souveraineté kay, téyel sa ndaw.
Mais da ngay commencé wàññi train de vie de l'État. Nee naa la.
Train de vie de l'État kenn du bokk nag bokk.
Nee xam nga Mambay.
Privilège dafa
Mambay, système ndax weesuwul ay fonctionnaires yoo xam ne ils ont été au cœur du système. Privilège yu excessif yëpp yu système bi di am ñu koy am, ñoo naan la anti système nga koy gëm. Mais foofu la commencé. Fonds commun yi dañ ko dindi jox ko xale yi ñu liggéey.
Wallaay wallaay.
Waaye yow ak caisse noire yi jox booy ñu liggéey.
Ku ne neexul da nga cee bokk. Astu Korka dem jërëjëf, moom seen TV l'officiel dañuy may ay kër yu bari.
Waaye yow.
Ah. Lan ci privilège.
Fonds commun yi.
Non, day am ñu
Day bañ day
Dinañ ko tudd nag.
Koppar la nag, koppar la nag.
Dafa ëpp, dafa ëpp.
Koppar la nag. Kees la nag, koppar la nag.
Dafa ëpp.
Te loo xam ne dañ leen ko fi tegal kay tubbal ba bu neex.
Dafa ëpp.
Tribune yéene kaay nee na des milliers de chômeurs dans les bureaux d'orientation yi nga xam ne fa la ñuy dem man fa déposer seen i këyit ngir lan mën a dem Espagne.
Et Baos.
Waaw. Le régime déclenche donc le plan Gàddaay parce que nag nguur gi fi nekkoon ak mbëkk mi Barça wala Barsax, nguur gi fi toog nii tey ji bi ñu nekk ci opposition ñoo doon xeex loolu. Amul luñ ci waxul, bàyyi leen mbëkk mi. Ñoom bi ñu toogee solution bi ñu joxe mooy yoole, dee leen yoole. Fi mu nekk dina jóge nañ ci yoole gi, plan Gàddaay la ñu taxawal, ubbi frontière yi. La preuve de l'échec du projet mi ngi nii. Aux jeunes de mon pays, moom Ousmane Sonko moo doon wax, je réitère mon appel, vous ne pouvez pas avoir un meilleur avenir qu'ici chez nous, disait Sonko, opposant d'alors. Moo ko doon wax. Nee na yéen ñi nga xam ne yeneen ndaw yi réew mi, appel bii yéen a ko moom, manu leen am avenir bu gën ci beneen réew fu dul ci seen réew bii, kon toog leen ci réew mi. Moo ko doon wax. Nga dem Kaolack, Pikine, Guédiawaye, Kolda, dama ne jeunes yi fi boppam ña ngay buuxante sa tribunal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox yooyu ngir ut casier judiciaire. Ña ngay buuxante, bu jaree fanaan ñu fanaan.
Kon dañuy exporter ndaw yi nii.
Waaw, yóbbu leen.
Ñu ne woon dañuy exporter gerte gi chinois yi. Te yàlla.
Cette initiative risque de consolider les inégalités et de vider le pays de ses ressources humaines la plus dynamique. Waa Action pour les droits humains et l'amitié ADA ñoo xam ne loolu. Nee nañu fi ñu toll nii wax fa dëgg neex yàlla réew mi nag suñuy ressources humaines ndaw ñi lañ bëgg a gàddaay loo ngir ñu génn réew mi. Am réew kay ndaw a kay yor. Ñoom ñi toog ci nguur gi kay ñoom ay ndaw lañu. Nguur gu jeune nii ñu ngi koy doog am. Président bu am âge bii ñu ngi koy doog am. Waa ay ndaw bu ñu toogee ci nguur gi ñu ne ndaw ñi génn leen réew mi, kon ñoom bu ñuy gouverner màgget yi dañuy gouverner troisième âge xanaa dañ leen di jëndaloo guro joosal leen ko. Ñoom soxla ñu dund gu cher gi yëguñu ko di. Ñoom bu ñu amee ruy rek baax na, ndax ñu si bëri mag ñi troisième âge yi muluñ nañu bu yàgg, deseetuñu ay bëñ. Mais ndaw ñi génn leen la ñu wax. Le gouvernement doit arrêter. Notre pays a besoin de son capital humain, de sa jeunesse pour sortir des rampes du sous-développement. Babacar Ba bu Forum du Justiciable moo ko wax. Nekk Babacar Ba nag jar naa rayal tey parce que moom bu jël position jotee day wax, moom nëbbatuwul làqatuwul. Xaw ma foo nekk waaye foo nekk dina ma lay rayal teeñ. Moom Babacar Ba, Forum du Justiciable.
Mooy moo xool daal.
Waaw, moom wax fa dëgg.
Ma xej yi, ana ma xej yi?
Bu wax dafa am ma xojj ak lan?
Ma xej yi.
Dafa am ma xejj ak ma xojj.
Ah, société civile ma xej.
Donc ma xejj yi ñoom Dañu koy mutuwaale.
Waaw, ñu ngi fay, waaw.
ñoom Dañuy maasaale.
Waaw, ñu ngi fay. Waaw, moom ma xojj la.
Moom ma xojj. Kon Babacar Ba ma xojj dañ lay reyal teeñ, parce que moom bu wax jotee day wax. Nee na le gouvernement doit arrêter, na dakk. Notre pays a besoin de son capital humain, de sa jeunesse, pour sortir donc des rampes du sous-développement. Moom moo wax
Mais projet 2050 bi sax, le capital humain, ñoom dafa am lu bëri.
Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, 2050 daa mel ni ndaw ñi kon bokkuñu si de, comme ñu ngi génn ndaw ñi. Voilà, Yàlla baax na. Mais nag dil am na de, dinaa ñëwaat ci immigration bi.
Waaw.
Nee na des dossiers d'intégration des enseignants vendus. Nee na un réseau de corruption localisé entre le ministère des Finances et le ministère de la Fonction publique. Lii moom il faut nga lijjanti ko, Mamadou Fofana. Monsieur l'inspecteur, lijjanti lii. Xam nga kuy jaay bi.
Réseau mel ni.
Un réseau de corruption localisé entre le ministère des Finances et le ministère de la Fonction publique. Xam naa waa ministère bi ngi naan bokkuma waa matinal Sen TV ñoom da nga sedd. Kii baa ngi nii jëlal. Booy dafa jëm mag nag. Clim bi fu mu nekk moo koy sonal.
Ah, moo koy sonal.
Mais Thierno.
Waaw.
Gannaaw ministère des Finances ak fonction bii nga xam ne foofu war na ko lijjanti, yow lijjanti dossier bi ma lay jox.
Waaw, naa ko topp.
Annulation des attributions de terrain au Sénégal. L'État face à ses responsabilités.
Oui, c'est clair.
Dossier.
Wax ngi nii de.
Lijjantil boobu.
Dina indi problème.
Fu ci toll?
Lijjantil boobu.
Non, mais même commission bi ñu teg bi. Dinañ jël ay décisions yoo xam te ne ni beneen nguur bu ñëwee tamit dina ko remettre en cause.
Ah, il faut ñu
ñu ñu xool bu baax li nga xam ne moom la ñuy jël décision. Parce que mënoo jël ay syndicat impôt et domaine am Géejawaay ñaari yoon, Malika fu ne ñu am fa. Ay nit yor benn terrain nga ne ko non, fii nii doo ko fi jël, mënoo ko fi.
Te ñoom ñu jël li ñu jël
Au moment où ñoom ñu jël, xaaruñu sax gars yi kii déclassifié nañ bu yàgg, ñoom di tabax di dagg ay terrain.
Tamit nag réew mi nag.
Ah.
Réew mi nag tamit nag.
Mais Mambay, mooy li ma doon wax léegi nii, mbir dina defaroo ci loxo yi mu yàqoo. Xoolal, xam nga lu ñu war a def nii foofa li mu wax nii léegi nii. Gis nga àll boobu, corniche bi yëpp nii ba Malika gàddaay ak lépp. Dañu génne attribution bi, ñu xam inspecteur impôt yi ci am yëpp, dañu wax dëgg ak waa cadastre
Dafa bari dañ ci Am nañ ci
Bu ñuy génne, nañu génne lépp rek.
Dañ ko wax nag
5 hectares, am ci 4 hectares.
Waaw.
Am lotissement Bada Thiam ay foofu.
Boori Tivaouane Peulh bi. Boori Tivaouane Peulh bi.
Waa léegi ñoom ñi ci am ni kon dañ koy mutuwaale nii.
Mais dañ ko muutu.
Mais ñooñu sax bu ñu amee sax du problème, mais ñeneen mënuñu am ngeen ne leen yéen doo leen fi am.
Te ñoom ñu am ba pare.
Ñeneen ñu am ñu ngi am.
Très bien, loolu dinañ ko lijjanti.
Insister ci point boobu. Ñoom ñoo ci ëppale. Du question dañ ci war am, ñoom ñoo ci ëppale.
Waaye léegi ñun ñi nga xam ne mën nañu am sa 10 sur 15 si réew mi, fekk ñoom ñi nga am ay hectares.
Waaw.
En tout cas boo demee sa diaspora ba ñu taxawal nañu de, la diaspora sénégalaise a mis sur pied un front de défense de la démocratie et de l'état de droit. Nee nañ assemblée générale bi tëddee ñaaxaanaay la ñu bëgg fës kee ne jàkkaarloo nguur gi fi nekk mi ngi nii pour faire face aux dérives de Sonko. Ñoom sa États-Unis taxawal nañ lu ñu mel. Nee nañ xeex bi mënta yombe noonu de, mënta yombe noonu de. Mi ngi nii, l'insécurité alimentaire s'intensifie, assurer deux repas par jour devient un luxe. Pour manger, beaucoup de familles donc se rabattent maintenant sur les gargotes. Lii la mbedd yëpp ay jaaykatu fonde la, jaaykatu cere ak table yëpp sa jëkkër yi.
Caagiree nga la.
Caakreex meew mi ngi nii, lii la ñuy reere.
Ak beneen bi Couscous ak kii nu mu tuddati ak soow mi.
Fonde. Ba ban lacciri.
Lacciri.
Lacciri loolu la ñuy lekk. Nee nañ réew mi matala ñetti doomi pendanaar yi, ndékki, añ, reer, luxe la. Ku koy matal jàppal ne kon yaa ngi si donkaasu gi. Mais ñi ka fi matal bariwul. Lu mënta ñàkk rek ngay def, maanaam ndaw ñi ngay gérer. Mais boo xësee ba majeur, débrouille yow, dañ naan débrouille-toi. Moo tax xale jigéen yenn saa yi gis nga li leen ci dal.
Tey Yàlla.
Débrouillez-vous rek.
Kon de waa tund bi kontaan Maa merewuñ buur rek.
Ah, mënuñoo kontaan. Ah, mi ngi nii de, mi ngi nii, fii la réew mi toll.
Waaw.
Waxuñu nag ñun lii réew mi, lii yéenekaay bi rek wax. Xam nga Tribune yéenekaay dafay résumé actualité bi. Léegi ñu jël ko benn par benn. Laas daf cee ñëw. Envoi de travailleurs en Espagne et au Qatar. Donc kon ñaari réew la, Espagne ak Qatar daal ñoo liggéey ndey.
Mille yi ñooy dem Qatar.
Ñoom borom diplôme yi la ñu soxla.
Scientifique yeeg yooyu.
Waaw, Qatar borom diplôme yi la ñu soxla.
Waaw.
Léegi Espagne baykat yi la ñu soxla, borom doole yi, ndaw ñi am doole. Waa léegi borom diplôme yi bu ñu demee mooy borom xam-xam yi ak borom doole yi, ña ñoo fi des.
Réew mi de mënul développé wu ci loolu.
Mais
xam-xam ak doole koy développé.
Chine ay ndawam ñoo ko defar.
Il faut def attention ci affaire Qatar bi ah.
Ah, Qatar bi lu ci am?
Bu ñuy envoyé ay nit, dañuy exiger ñu xam profil yi fay dem.
Ñu xam yan profil ñooy dem.
Ñu xam ñiy dem, liste bi ñu wan ñu ko. C'est nos affaires publiques quand même.
Ah, Yàlla baax na. Papa Traoré depuis Paris ñu koy
Li ñuy wax Qatar dafa bëri ah. On parle beaucoup de Qatar.
Ci yu bëri dañ leen tudd.
Oui, on parle beaucoup de Qatar.
Kon nañu lijjanti loolu.
Oui.
Les deux voies donc opposées du nouveau régime. Abdou Mbow nargue le régime, nee na seen doxalin bii yaakaar gu tas la de. Abdou Mbow mooy wax.
Haute trahison la.
Nee na trahison dëgg la fii réew mi toll. Mi ngi nii. La grande trahison de Pastef, Abdou Mbow moo ko wax. Dépôt des dossiers pour Qatar, forte affluence de jeunes voulant quitter le Sénégal. Les images de la précarité de la vie au Sénégal et du désespoir des jeunes. Abdou Mbow mooy wax, nee na les jeunes meurent encore plus dans les océans, dans l'indifférence du pouvoir qui n'offre comme palliatif à leur désœuvrement qu'une opération setal sa gox, weer wu jot ñu gàddu bale yi, est fortement diffusée par la RTS. Nee na programme bi ñu jagleel ndaw ñi de mooy bale rek, set setal. Chaque weer daal génne leen mbedd yi ngeen bale. Lii de mooy programme bi ñu leen tegal. Joxuñu leen xëy de. Waxuma nag Abdou Mbow mooy wax, c'est que Abdou Mbow nag moom it parfois day laal fa mu mette. Donte ñoom bi ngeen fi toogee yéen it ndaw ñaa ngi doon jël gaal yi di dem, mais ñii Abdou Mbow dugal na coup. Abdou Mbow dugal na coup. Le mi ngi nii, emploi des jeunes sous le régime de Diomaye. Fu mu nekk lii moo teree nelaw Diomaye ak Sonko. Lii moo leen teree nelaw ndaw ñi. Ndaw ñi moo leen teree nelaw. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Oumar Sow ak ki nga xam ne moom mooy sunu naataangoo bi Abou Diallo, wax fa dëgg neex Yàlla, la cour clémence la dugal ci mbir mi, yombalal na ko. Fu mu nekk sursis la ñu leen may kii nga xam ne mooy Abou Diallo wax Oumar Sow. Buuxante bi ba tey source a daal na si dikk. Mi ngi nii, buuxante, bousculade des jeunes dans les guichets du BOA dans le cadre de la migration circulaire. Waa APR ak waa ADA ONG la. Fu mu nekk nee nañu nag mer nañu ba futt de. Ndaw ñi nañu des ci réew mi, lii nguur gi def nii dana ko réccu de. Les Échos yéene kay daal na si dikk, appel à candidature dans le cadre du programme de migration en Espagne, ruée monstre dans les bureaux d'accueil, grosse bousculade donc des candidats. Mais ndaw ñi foog ñu buuxante nag, parce que ne gis ñu seen bopp. Bu ñu gisoon seen bopp ci réew mi ñu toog fi. Mi ngi Le Quotidien yéene kay daal dina siy dikk. Fu mu nekk Espagne la ñu teg bët. Ndaw ñi ci boppam jëlatuñu gaal yi, waaye ñu ngay dem ci tribunaux yi ngir ut casier judiciaire uniquement pour matal dossier bi ngir déposer. Abdou Mbow daal di koy tuddee la grande trahison de Sonko. Yéene kaay bi daal dina ciy dikkan. Le Point Actu moom dafa ñëw ci Parti socialiste mi yëngu. Màgget yi la ñu wax nañu dem retraite, ndaw ñi daal di dikk. Un conflit de génération est en gestation au Parti socialiste et l'enjeu est prendre le contrôle du vieux mammouth. Serigne Mbaye Thiam, waaw.
Bi démb ci journée bi.
Waaw.
Ay kilifa PS woo nañ ma.
Ñu lu ñu wax?
Waaw, problème bi gën na profond lii ah.
Mbaadu.
Waaw, parce que tam xam nga bu ñu waxantee parti ay base. Du noonu. Bu fekkente ne ñi ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye ñoo yore base yi, te li Aminata Mbengue moom lay li muy dogal loolu lañ bëgg tamit, loolu nag dafay nekk benn problème tamit. Waaw, il faut foofu après xam naa dinañ am temps ñëwaat ci.
Jaajëf.
Parce que comme démb dañ cee wax, moo tax ñoom ñu interpellé ma. Ay kilifa PS.
Très bien. Gis ngeen ma de, man damay dawal di déglu audio yi en même temps ci kii, damay xam nga ay clients yu jënd di jaay, comme damay jaay léegi réew mi doxatul. Amath Dia depuis Kër Ndiallo, ma koy nuyu bu baax Amath Dia. Point Actu nee na màgget yi nanu dem. L'ancien ministre Serigne Mbaye Thiam s'en prend à un leader, donc leadership en mal d'inspiration. Aminata Mbengue Ndiaye, Aïda Sow Diawara, Cheikh Seck et autres refusent de céder. Nee nañu duñu dem, dañuy toog. Mi ngi yéen kaay bi daal na si dugg. La Cour des comptes publie donc son rapport la semaine prochaine. Waaw, baax na. Les ministères interpellés donc ont envoyé leur réponse à la juridiction. Dafa mel ni temps bi jeex na de, wala jeex na bu yàgg.
Ay Sow pare na pour dem.
Aïda Sow nee na pare na.
Moom day jox ndaw ñi.
Nee na na ndaw ñi ñëw.
Waaw, ca sage la jëm moom.
Waaw, na dem nag, wax fa dëgg, mag ñi moom nañu dem. Fu mu nekk nii nag ñoom ñu ngi teg bët ñi nga xam ne ñooy jaay yenn produits yi, xale yi di leen jaay ay produits yoo xam ne day yokk ginnaaw yeex ñoom seen. Am na ñu ci teg loxo. Scandale des boulettes, la police frappe donc au cœur de la mafia des suppôts. Mi ngi.
Pain boulette.
Gars yi dañuy yokk de, yokk bay jël ay boulettes.
Pain boulette.
Pain boulette fu mu ne, waaye waxuñu pain boulette de. Li ñuy wax sax duma ko wax, loolu tës laa koy waxee. Ana Oja, xam nga tës la ñuy waxtaanee lu ne tës moom Ay gros mots rek.
Pain boulet.
Bi moom du pain boulette. Ay ca Odia mi ngi nii, waa PUR ak seen problème, waa Parti socialiste ak seen problème. Mi ngi tirage bi nga xam ne def nañu ko ci CAN 2025, ñu ngi ci Abou Diallo ak Oumar Sow. Daanaka actualité yooyu yee la Odia daal di résumé. 8 heures tegal na 3 simili. Maa ngi jéggalu ci xaabaabal bi.